Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan di ñu déglu ci réew mi ak bitim réew, di ñuy topp ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom, julli ci yonent bi, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim suñu borom mooy ñu saxaadatu daare ni. Suñuy ziyaar ak suñuy nuyoo dañ ciy jiital jëwriñi Xadim Rasul di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naan, lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba, suñu borom kàttanal ko mu def ko lu kowe njort, ànd ko ak mboolem jullit yi ak taalibe yi. Noonu la ñuy ziyaare Serigne Ahmadou Muxtaar Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ibn Xaadim Rasoul, waaye di ko ziyaare itam Serigne Cheikh Mbacké Madina, xalifa Serigne Mbacké Madina. Mbokk yi, ñoo ngi fi nag tey ci Touba, alxames 23 ci weeru korite atum 1446 ci gàddaay gi, dëppoo ak le 24 avril 2025. Bisub tey bi nag di bis bu màgg, di bis bu am wàccuwaay ci lislaam, rawatina yoonu murit, di bis bi nga xam ne ni ci la ñuy ñaanal ak fàttaliku Serigne Mbacke Madina ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ibn Khadim Rasoul. Comité d'organisation bi, rawatina cellule bi nga xam ne ñoo di commission culture ak communication, doon ko waajal ci anam yu ne. La ci jiitu di jàng alquranul karim, waaye di ay waxtaan yu ñu defee ci ay bërëb yu fasantikoo, lépp nag ngir fàttali dunduk góor yàlla googu nga xam ne ni wax nañ leen ko léegi, moo di Serigne Mbacke Madina. Bis bi nag ñu tàmbale ko ci suba ci jàng alquranul karim, jàng xasida, ay bernde ak ay ziar, ay saafonte ak mboolem ay jaamu yàlla, lépp rek def ko àddiyam ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi ak mboolem jullit yi. Waxtu wi nag saa su jotee dañ doon def ab table ronde, benn waxtaan woo xam ne nii dinañ ci waxtaanaat dund ak jukkooy góor yàlla googu. Loolu tax na nag tey jii ñu fas ko yéene yeesalaat, ànd ci ak ay médias yu yaatoo yaatu, ni ñu ko waxee léegi rek, moo xam muy rajo, télévision ba ci site internet. Waxtaan wi nag ñu fas cee ànd ak ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam yi aju ci kër gi, ku ci mel ni Serigne Cheikh Serigne Mbacke Fall Ngéej, moom di ko ñëpp xàmmee ci kër gi. Ñuy xaaral itam Serigne Cheikh Fall Taïf, Serigne Bassirou Seck, ñoom ñëpp ñu leen di xaar ci waxtaan wi, waaye dañuy tàmbali rek, bu ko defee ñu daal di ñuy dab. Waxtaan wi nag du génn lenn lu dul Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne nii mooy borom bis bi. Kon ñu ngi gën a soññaat mbooleem ñi nekk ci biir kër gi, moo xam muy mag, ndaw, góor ak jigéen, ci niñ ko sañ a wax, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir bâche bi, ñu gën a teewlu bu baax a baax, ndax waxtaan yu mel nii day am solo boo demee ak màggal, boo demee am yóbbal boo xam ne nii di nga ci mën a yolfandoo ba déwén incha allah. Kon dañuy daal di jox kàddu gi rek Serigne Mbacke Fall mu daal di nuyoo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, ñi ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen ziyaara ziyaara bu ñu tibbe ci sunu xol, te di leen cant cantuk diine, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Cheikh Mbacke Madina, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala guddal aw fanam lool te wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam sunu boroom kàttanal ko moom àggale ko ci sagoom, te lépp nu ànd ko moom fekke ko te tal ko. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul. Serigne Abdoulahi Faye, ñi ngi lay nuyu bu baax. Ni nga ko waxee léegi rek, noo ngi teew fii ci résidence Serigne Mbacke Madina, muy bis bi nga xam ne ci lañuy fàttaliku jëmm ju tedd, jëmm ju ragal yàlla, jëmm ju bari xam-xam, jëmm ju sàmm, muy Serigne Mbacke Madina moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul. Sunu borom nag dafa wax ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, dee leen di fàttali ndax fàttali dana jariñ way gëm yi. Xam ngeen ni at mu nekk danañ teew fii amal benn jataay ngir fàttali ko ci dund ak jaar-jaaru Serigne Mbacke Madina. Waaye at mu nekk rek dañ koy def ak a defaat. Li ko waral mooy doomu aadama dafa bindoo fàtte.
Te fàttaliku Sëriñ Mbàkke Madina mooy fàttaliku alxuraan, mooy fàttaliku Cheikhul Khadim. Kon dama doon nuyoo rek, war a jox kàddu gi Sëriñ Abdullahi, waaye ñu di leen xamal ne daal jataay bii jataay la boo xam ni la rasulullahi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni bu ngeen rombatee dëri àjjana yi for leen te lekk te naan. Ñu ne ko yaa rasulullah, lan mooy dëru àjjana yi? Mu ni fépp ñu waxe yàlla ak yenentam. Jàpp naa ne ëtt bii ku ci waxtaane Serigne Mbacke Madina li ngay wax mënta génn yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jataay la ci jataay àjjana yi. Kon nu taxawlu foofu rek insha allahu taala ba dikk yéen ci biir waxtaan wi.
Kon dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek ni leen ko waxee léegi. Serigne Cheikh Diop Taïf teew na, war a bokk ci waxtaan wi, waaye ñuy séentu itam Serigne Cheikh Fall Taïf. Ñun ñëpp ñu war a ànd waxtaan wi. Lii day firndeel rek bennoo gi nga xam ne nii suñ borom dogal na ko ci biir Daaru Xuddoos, rawatina diggante Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Mbacke Madina. Yaakaar naa ne képp ku doon topp waxtaan yi ci bi ñuy waajal bis bi, leer na naññ ne ñoom ñaar suñ borom da leen a boole woon, jaarale leen ci Serigne Touba, wàcce leen ci Cheikh Modou Moustapha, mu boole seen lépp mu doon benn. Njaboot gii ñu fi bàyyee tey, moo xam muy kilifa yi wala muy taalibe yi, di doxe loolu ba tey. Kon ngir jëkkante waxtu rek dañuy jox Serigne Cheikh Diop Taïf moom itam mu nuyoo, ñu door a jox Serigne Cheikh Fall, ñu door a daal di nag dugg ci tomb yi nga xam ne ni tey jii wax nañ leen ko léegi, du génn Serigne Mbacke Madina. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almannaan allazi aslakana masalikal jinaan wa axrajana min masaliki niiraan bi jaahi xawsi zaman Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allahu bi barakaatihi amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacké Madina, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool lool te wéral ko, ak mbooleem njabootu Serigne Mbacké Madina gi yëpp. Noonu lañ ko ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar ba ci Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, noonu lañ ko koy ñaanal ak mbooleem jëwriñu bunti kër yi Serigne Touba yëpp. Di sant yàlla bu baax ci fekkeloo gu ñu fekkeloowaat bis bu màgg bu tedd bii, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu jëme ko ci jëmm ju tedd ju màgg ju sell. Kon dañuy del taxawlu foofu rek, delloo kàddu gi bañ del siwaat insha allah.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Diop Taïf, moom itam bokk ci ñi ñu war a seqal waxtaan wi, bokk ci commission culturelle bu fédération bi di wilaya. Wax nañ leen ko léegi, jaxasoo gi doy kéemaan lool ci misaal, ndax buñ demee léegi ci waañ wi doon fa def reportage, noonu lañ fa fekk ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo wilaya ak mboolem yeneen wuntu këri Serigne Touba yi, rawatina Daaru Xuddoos, ñëw jàpp ci liggéey bu am solo boobu. Xam naa waxtaan wi dina ko gën a feeñal. Kon Serigne Cheikh Fall Taïf, yow itam ñu jox la nga daal di biral say nuyoo, ñu door a séddale poñ yi nga xam ne nii dañ koo jëmale ci dunduk Serigne Mbacke Madina ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha ibn Khadim Rasoul. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiridan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yi ñi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu gën gaa matub nuyoo, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan yàlla gën ko fa yàggal lool ci gën ko wéral. Waaye noonu lañ koy ziare Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toog jotaayub Cheikh Ahmadul Moustapha al Karim, waaye di ziare sëñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy jëwriñam, waaye doon jëwriñu Darou Khoudoss. Jaar ci ñoom nag di nuyu mbooleem njabootu Cheikh Khadim yëpp ak jullit yëpp, di ziare mbooleem mbokk yi nga xam ne lañ bokkal jotaay bu tedd bii, rawatina bis bii ñu teew nga xam ne alxam day wax ne fa sàkkir fa inna sikra tanfaul muminin. Di leen fàttali ndax fàttali dana am njariñ. Kon mel ni jataay bi jataay fàttali rek lay doon, ndax suñ boroom ak xéewalam ak bëggam ñu, loolu moo tax mu ñuy xeer ci ñuy fàtte.
Ndax mbokk yi, bu fàtte amutoon, kon nit ki li muy dund ci dundam dëgg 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 du ko dund. Kon nag moo ñu defal xéewal ñuy fàtte, waaye ngir dund, waaye nag ñuy fàttaliku, rawatina nag fàttaliku jëmm yu mel nii nga xam ni borom xam dañoo xam ni saa fu ñuy fàttaliku ñu mel nii, suñu borom dafay wàcce yërmande. Kon jotaay boobu kon moo teewaat. Kon di ndokkeel ñëpp. Sëñ Ablaye, xam naa kon di la delloo kàddu gi rek, incha allah.
Wax nañ leen ko ci njalbeen gi, waxtaan wi ñu ngi ko jëmale ci Serigne Mbacke Madina. Neen ko fas yéene séddale nag ay tomb la ci ñetti borom xam-xam yi nga xam ne ni ñoo ñu seq. Kon Serigne Mbacke Fall la ñuy daal di jëkkee. Sëñ Mbacke Madina, ku ko waxtaane, waxtaane aw askanam, waaye waxtaane am njàngam, waaye waxtaane itam tarbiya gu am solo go nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke tarbiya na ko ba loolu dafa feeñ ci ak njabootam, feeñ ci ay taalibeem, waaye feeñ ci léppam. Kon loolu boo ñu ci doon tënkal rek tey jii, lan nga ñuy baaxee ci bisam bu tedd bi? Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëriñ Abdoulahi Faye, jërëjëf sëriñ Cheikh Diop Taïf, jërëjëf sëriñ Cheikh Fall Taïf. Mu mel ni sëriñ Abdoulahi dafa laaj laaj bu am solo, muy kan mooy sëriñ Mbacke Madina. Xam ne sëriñ Mbacke Madina nag ci ay minutes lu jafe-jafe lay doon, ndax jëmm la joo xam ni mën nañ ko waxtaane ay weer wala ay at te du jeex. Waaye nag ñu tënk ci loo xam ni ñun danañu mën a doy sëkk ab yóbbal. Sëriñ Mbacke Madina nag Yàlla da koo may tahaaratu mawlid wa sarafu nasab, muy askan bu baax ak juddu bu rafet. Xam ngeen ni ab juddu lu am solo la. Ku fi Yàlla mës a yónni laataa mu lay yabal tànnal la aw askan, ndax day bañ ku la xeeb, bañ ku la yab ci ab juddu. Moo tax suñu Borom wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu. Juddu boobu nag la ko dalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci taabi'oona yi ba ci Cheikhul Xadim, ku ci ne Yàlla dafa am fu mu la jaarale ci aw askan. Askan nag mënta ñàkk. Képp koo gis mu koy xeeb day mel ni da ko amul. Li ñuy bañ kay mooy yëkkati ko aw askan ak di ko damoo. Te ku ne xam na ne Sëriñ Mbacke Madina mus sa damoo fi mu bokk, mus koo yëkkati ko. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate waxoon ni juddoo ki jur mët la damoo, ragal Yàlla mata dam. Te ku ko am du ko damoo ndax dootu gis mbaa xam nga far. Ku ne xam na ni Sëriñ Mbacke Madina ak ragal Yàllaam nëbboon na mu yëkkati ko ci aw askan. Waaye nag nun faw nu waxtaane ko ngir ñu man cee jànge lu baree bari, ndax loolu danañu may ñun xëy na gane nañ jamono ba noppi, waaye suñ njaboot yi war a ñëw ñu war leen a faggul askan wu baax, ndax day dimbali nit ki ba ëllëg ay doomam duñ ko xeeb. Nit dana am njaboot bu ëllëgee ak njabootam jéppi ko, la ko waral mooy day jël fu mu warta jëlee wala mu dem fu mu warta dem. Loolu moo waral ñuy jàngat gaa yu baax yi seeni askan ngir ñu mën cee jànge lu baree baree bare. Xam ngeen ni mi ngi sëtoo ci maam Maharam Mbakke. Askanu Mbakke ak askanu Ndaam ñoo meññ Sëriñ Mbakke Madina, ndax maam Maharam Mbakke moo amoon doom ju tudd maam Ahmadou Soxna Bousso. Maam Ahmadou Soxna Bousso moo jur Soxna Bousso Lawbe Mbakke. Soxna Bousso Lawbe moomu moo Mbakke Mbakke bi njëkk a dem Kokki ci askanu Njóobeen, kër sëñ Maxtar Lumbe, am fa Soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa Jóob mooy waajur Soxna Aminta Mbakke. Soxna Aminta Mbakke moomu nag moo ko si Ibrahima Faati kon ñoo bokk lépp. Soxna Aminta Mbakke nag moom lañ jébbal Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu am ca Soxna Aminata Lo ak ñam bokkal, ku ci mel ni Soxna Assu Lo, Soxna Sooda Lo ak Soxna Mariama Lo ak Soxna Xari Lo. Xëy na bu ñu ko doon topp lu yaatoo yaatu la, waaye Soxna Aminta Lo mam ca am moom lañu jox Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu am ca Soxna Mariamu Mbakke ak Sëriñ Mbakke Madina. Kon Sëriñ Mbakke Madina, Soxna Aminata Lo, Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Waaye Sëriñ Mbakke Madina, Soxna Aminata Lo, Soxna Aminata Mbakke, Soxna Faati Isa.
Mu delluwaat Kokki. Kon loolu mooy wetu way juróom wu jigéen. Kon sëñ Abdourahmane Lo mooy maamam. Sëñ Abdourahmane Lo, mbokk yi, ku mat a bàyyi xel la ci yoonu murit, ndax damaa seetlu juróomi yëf yoo xam ni suñ boroom mi ngi ko defal sëñ Tubaa ci askanu ñi sant Lo. Askanu Ndaam am nañ juróomi tawféex. Sëriñ Tubaa ki njëkk a dëkkoo muy soxna Aminta Lo, loola sant. Ki jàngal njabootam gépp alxuraan, ñi ci ëpp bokk, ñi ci mag, mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Waaye itam bi mu demee ci géej gi, ku sant Lo moo ko fa njëkk a fekk, muy sëñ Mat Lo Dagana, nga xam ne talaata ji mu xëyee Kokki bi ci déwén sa lay doog a àgg. Waaye bi mu jugee ci géej gi itam, dëkk bi mu am weer mooy kër sëriñ Siré Lo Sanusi. Waaye keroog bi mu tegee xeeru jumaay Njaareem ji, ba mu jëlee tureel ba moom sëriñ bu mag bi ba jàng aaya ba, ba mu geesoo, sëñ Maxtaar Bintaloo la jox tureel ba. Kon mbokk yi, nañ xool askanu Ndaam. Loola nag, wa anal fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu su fadl azim. Yàlla moo koy jox, Yàlla mooy jël ngëneelam di ko jox ku ko soob, te Yàlla jaarale na cër yooyu Sëriñ Tuubaa ci ñi sant Loo. Kon borom yi juddu lañu woon. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ne diggante Kokki ak Ndaam amoon nañuy jaloore door a xam Ndaam. Kon foofu la bokk. Bu dee ci wetu way juróomu góor, Cheikh Mouhamadil Moustapha Cheikhul Khadim, loolu doy na sëkk. Cheikhul Khadim moom ñëpp xam nañ ko, mooy Abdullahi wa Khadimu Rasulullah. Cheikhul Khadim doy na sëkk aw tàgg ci ne bi muy dem ci géej gi dafa wax suñ borom ne ko ñett ma tax may dem, ñett moo tax may dem ci géej gi. Suñ borom ne ko ñett yan la? Mun ko damaa bëgg bu ëllëgee yamal xiyaam ma am daraja ju kenn mës a am, waaye damaa bëgg itam bu ëllëgee Sénégal gii ma ràmm leen ñëpp tàbbaleen àjjana, waaye itam damaa bëgg ma doon xaadimu rasul. Suñ borom ne ko bindal, mu ni sababu xaybati an allaha araada an anaala min ujaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sëñ Tuubaa kon dafa visé ay objectif am doog a dem, ahdaafam ñett yooyu mu daal di dem. Waaye bi mu demee ñett yooyu yëpp am na ko, ndax foofee ca la géej ga la waxe ni ku dul rasulullahi doxul sama diggante ak sama borom. Kon yaakaar naa jooja daraja dara mënu koo féete kaw. Dem na ba wax ni sama daraja yëkkatiku na, képp ku ko nam ma suufeel Yàlla suufeel la. Dem na ba wax ni képp ku am tomb ci Yàlla xam nga ni man kéemaan ak suñu borom la. Kon daraja jooju am na ko. Waaye danaa doon xaadim rasul, loolu itam am na ko, ndax rasulullahi moo dem ci suñu borom ne damaa bëgg Ahmadu mi doon sama liggéeykat. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Doon xaadim rasul yomb na, waaye rasulullahi nangu nga doon xaadim rasul moo jafe, te rasulullahi moo sàkku ci suñu borom Serigne Touba doon liggéeykatam, doon le serviteur du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dara ji mujj yi itam am na ko, te mooy rammu Sénégal. Damaa jëlale Sénégal, waaye Afrique gépp, jullit ñëpp la Sëñ Touba rammu, ndax dañuy ijaal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfinal jama yawma xalqi niiraana. Sama dellu gii na nga ko def muy texe ci sama nit, te ëllëg yamal xiyaam nga fege leen sawar. Waaye mbokk yi, ñett yooyee taxoon Serigne Touba dem ci géej gi, ñett yépp jot na ci. Kon kooku mooy maami Serigne Mbacké Madina, Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul. Kon loolu mañ koo tënk ci aw askanam. Kon mbokk yi, képp kuy jëlati soxna na xool fa mu war a jëlee soxna. Képp kuy jël sa doom di ko joxe na nga xool fa nga koy dugal. Jubluwuñ ci nga xeeb kenn, nit du xeebaate, waaye nag nit ki sañ naa tànn, nit ki sañ naa tànn bu baax a baax aw askanam, xool fa muy dugg ak fa muy génn, ndax dañoo wax ni fortaatum soxna poñox tiitum doom rek lay doon. Moo tax mag ñi nanguñ ko woon. Kon loolu man nañ koo jànge ci tomb bi. Sëriñ Mbàkke Madina kon waajal nañ ko bu baax ci aw askan. Mu gane jamono ci atum 1913. Boroom xam-xam yi wax nañu mi ngi dëppoog la 30 juillet 1913, 25 fan ci weeru baraxlu ci la ganee jamono ci Njaaréem. Am na ñu wax ni Touba gi la ganee jamono, waaye ala kulli xaalin li ci am solo rek mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom dafa gane jamono ci 1912 ca cat la. Sëñ Mbacké Madina gane ca njëlbeenu 1913. Gannaaw bi sax gëstu nañ ba ni kii da gane jamono ci décembre bi muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké décembre 1912, Serigne Mbacké Madina gane jamono janvier 1913, ñu màggante 15 fan.
Waaye dafa mel ni woon ne ay at la ko mage, te loolu Serigne Cheikh Fall Taïf dana ci ñëw ci alaaxa yi mu amoon digganteem ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Bi mu ganee jamono ñu tudde ko Serigne Mamor Diarra Mbacké, am ñu wax ni Serigne Mbacké Mor Anta Sali lañ ko tuddee. Loolu lépp day tegtale riis gu mu riis histoire rek. Xam ngeen histoire moo demee noonu, xam ngeen ne taarix moom day am ay wuute, waaye wuute yépp ngëneel lay doon. La Rasulullah waxoon ne ixtilaaful ulama rahma, borom xam-xam wuute gi ñuy wuute ci mbir yi yërmande rek la. Ndax man jële naa ci koo xam ne ci Serigne Mbacke Madina la jëlee, Sëñ Mbacke Madina ne ko Serigne Mbacke Mor Anta Sali lañ ma tuddee. Ki ma ko wax mi ngi dund, te nee na Serigne Mbacke Madina moo ko ko wax, te su ma ko waxoon fii ñëpp xam aw turam, ndax ku taxoon Serigne Mbacke Madina muy Serigne Cheikh Mbuub, yal na Yàlla may ko ak wér. Waaye itam jële nañ ci ñeneen ñu wax ni sëñ Mamor Diarra lañ ko tuddee ngir sëñ Mamor Diarra dañ koo tudde woon Cheikh Moustapha. Waaye ku ne xam na ni sëriñ bi daa newoon ci xalwa ba mu génnee mu ni rasulullahi, loola tax Cheikh Moustapha fayee ko sëriñ Mamor Diarra. Waaye kum ci mën a doon rek ñoom ñaar ñëpp doy nañ. Sëñ Mamor Diarra doy na sëkk, sëñ Mbacke Mor Anta Sali doy na sëkk. Waaye ala kulli xaalin kon aw turam foofu la génn. Bi mu matee dal alquran, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko yóbbu sëriñ bi dalal ko. Sëriñ Mbacke Madina ak sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ bi moo leen dalal. Bi mu leen dalalee bindal leen ci bopp alliwo yi azza wa jalla ba siin miim alif laam laam hoo, ñaanal leen, daal leen di ne nañ daal leen joxaat Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha jox leen ku ñuy wax sëriñ Mokhtar Ale Lo ca Tindoodi, mu jàngal leen alquran. Booba sura la ñu tàmbalee, gannaaw bi lañ dem Tindoodi. Sëñ Mokhtar Ale itam bi mu leen jàngalee ba ñu sori, sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha itam jébbal leen ku ñu wax sëriñ Mokhtar Dieng Goyaar, ñu sax fa jàng fa moom it xeeti xam-xam yépp. Waaye biñ mokkalee alxuraan, sëñ Mbacke Madina bind na ab kaamil. Biñ mokkalee laataa ñu bind kaamil, sëñ Modou Moustapha dafa leen yóbbu njaareem ci sëriñ bu mag bi. Ba ñu demee sëriñ bi dafa tariloo sëriñ Cheikh Amadou Mbacke surtout Luqmaan, tariloo sëriñ Mbacke Madina surtout Sajda. Kenn ku ci ne am na aaya boo xam ni bam ca tolloo baam tollool na la ko. Am na ku ni ma sëñ Mbacke Madina moo ni ko sëñ Cheikh mii day ñeme gi moom teel naa koo xam lool. Nee sëñ Mbacke Madina ko fit wi teel naa koo xam, ndax ba ñu demee njaareem di leen sëñ bi di leen tariloo ak sëñ bi ni mu ragloo woon, sëñ Touba dafa raglu woon ndax ragal gi mu ragal boroomam. Waxee suma taxaf ilahakal ahad yaxafa min xawfi kullu ahad. Boo ragalee Yàlla lu dul Yàlla da lay ragal. Sëñ Touba xëy ba gi mu amoon da nga koy bëgg waaye doo ko ñeme. Nee na bi mu ne jàkk sëriñ Cheikh ne ko bisimilah taril surtout Luqmaan, sëñ Cheikh dafa tàmbali saaro ba mu jax takk, xeful, tiitut, yëngatut, ne jàkk sëñ Touba ba sëñ bi mujj sax dafa yéemu. Mu ni sëñ Mbacke Madina bisimilah, sëñ Mbacke Madina tàmbali tuuti kersa gi ak rus gi ak sëñ bi ni mu naqaree xool, mu tàmbalee sëgg, tàmbalee gàkk, xaw a ragal. Bañ génnee mu ni daa koo ñemewut de, loolu la ci teg, daa koo ñemewut. Waaye wax na dëgg moos, sëriñ Touba neexut a ñeme. Ginnaaw gaynde mooy jub sëñ Touba taxaw, asuma keneen doomu aadama. Booba ku ne xam na ni mokkal na, ndax booba sëñ Maxtaar Ale noppi na ci ñoom, waxtu nañ ba tari ko tari ko rafet. Waaye sëñ Touba moom la Yàlla bindoo noonu, moo tax ku ci ne dafa jeexital sa dund. Sëñ Cheikh dafa mel ni fit woowu ak njàmbaar googu ak amul lenn lu muy ragal, dafa jeexital ci ak dundam. Waaye sëñ Mbàkke Madina boo ma saa wax ak moom tuuti rek, ndeysaan kersa gi mu daal di sëgg. Kon foofu la tàmbalee woon. Kon ci tënk rek dañuy wax ni sëriñ bi daal leen di ñaanal, rafetlu seen alxuraan, daal di yëkkati kayit jox leen ne na ngeen ma bindal kaamil. Daan ne leen nag bëgg naa itam bis naka tey ba keroog ngeen fiy jóge, ba keroog ngeen di dellu ci Yàlla, bis bu set na ngeen ma jàngal kaamilu alxuraan. Moo tax sëriñ Mbacke Madina foofee la tàmbalee, bis bu set mu xëyee jàng kaamilu alxuraan, moo ko sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ci mujj gi sëñ Cheikh amatul jot, sëñ Mbacke Madina moo ko daan jàngaleel ab kaamil. Moo tax sëñ Mbacke Madina ci ak mujjam ñaari kaamil la doon jàng. Dem nañ ba wax ni sax ëpp na ko, ndax ma am na mag moom ni saa su ma noppee ci julli wala fayum nuyoo rek maa ngi ci alxuraan. Kon li mu doon jàng mën na ëpp ñaari kaamil. Kon seenum njàng yemul foofu. Cheikh Moustapha itam andiwaat leen sëñ Ibra Maxtaar Jeng Goyaar jàngal leen xam-xam, ñu jógee fa jaar ci sëñ Mët Dem, sëñ Mët Dem jàngal leen Ñu yóbbu leen Njaaréem, mbooleem xeeti xam-xam yépp ñu jàng ko foofu ci Njaaréem, ci kër gu mag gi. Bañ fa nekkee nag tumuraanke gu métti lañ fa nekkee woon, ndax Cheikh Moustapha dañ leen bu caagi ne lu ngeen bëgg a lekk lekk ko, du caagi ne lu ngeen bëgg a naan naan ko, du caagi ne ku leen bëgg a gis gis leen, du caagi ne fu ngeen bëgg a dem dem fa. Foofee ci biir kër ga fa la seen tarbiya tàmbalee ba mbooleem fànni xam-xam yépp Serigne Mbacke Madina ak Serigne Cheikh Mbacke géeju nañ. Serigne Mbacke Madina bokk na ci ñi raw ci réew mi. Serigne Mbacke Madina bokk na ci ñi gën a dégg fiqh, bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci Sénégal. Te loola waxuñu ko, ay boroomi xam-xam ñoo ko seere ci moom. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Loolu tam moo jur 1930 biñ jeexalee seenu njàng ci Sénégal, booba gànnaar rek moo fi nekk. Sëñ Modou Sa yabal leen ñu dem gànnaar, boole leen ak Serigne Diop Léona, Serigne Abibou Dieng, sëñ Abdou Rasoul Jigal, sëñ Gallo Mbaye. 1929 ñu dem gànnaar am fa juróom-ñetti weer. Ba ñuy dem gànnaar jaar nañ sama dëkku maam man mi Njàmbur ngi Faal, am nañ fa ay fan doog a jàll. Loolu taxu ñoo jug, waaye ci tënk rek juróom-ñetti weer yañ fa am, wax nañ ni bu ñu leen tëralee dañuy sëñ Mbacke man day toog di jàng, sëñ Cheikh moom day dem. Waaye li ci gën a yéeme, bi naar bi dil siwaatee di leen andi, dafa ne naar bi Ahmad Dieng Assane dafa ne Cheikh Moustapha, lépp lu nekkoon ci man def naa ko ci sëñ Mbacke Madina mii. Sëñ Mbacke Madina xam naa ni moom nit rawatu ko, Serigne Cheikh nag moom xam naa daal su ma ko mësaa tëralal day jug dem moom. Nee na sëñ Mbacke Madina ci boppam moo ni Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh de li ma xam xam na lu ko raw, ndax man mii buñ ma mësaa tëral li ma jaaxal li ma xamul ci sama bind, sëñ Cheikh bu ñëwee moom laa koy laajal, moom ma koy leeralal. Kon ku ci ne am na worma ak tawféex ju mu am foofu. Sëñ Mbacke Madina nee na foofee ca gànnaar fa la njëkk a gise Serigne Touba, mu feeñu ko ci kanamam, mu summi am mbubbam lalal ko sëñ Touba julli ñaar rakka. Sëñ Mbacke Madina nee na gànnaar la njëkk a gise Serigne Touba jahran bal yaqasatan wala manaaman, sëñ Touba taxaw ci kanamam mu summi am mbubbam lalal ko Serigne Touba, Serigne Touba julli ci. Loolee kon teel naa gis Serigne Touba lool. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Kon daal ci tënk, am na juddu, am na askan, am na xam-xam. Kon li ñu mën ci mën a jànge ñun ñii, nañu góorgóorlu ci xam-xam, nañ góorgóorlu ci jàngal njaboot gi. Daara sëñ Mbacke Madina jee islaahu daara ni ubbi muy daara ju mag ca Mbadiane, sëñ Cheikh Madina joxe pàkk bi, ñun ñëpp war nañ faa yóbbu suñu njaboot jàngal leen. Waaye daara ja nag dafa am lum laaj, dafa am lum laaj. Loola tam nañ ci góorgóorlu jàpp ci bu baax a baax, ndax daara tabax ko yomb na, waaye lay tax daara continuer loola ñun ñoo ko war a def. Te loola buñ jàngatee njàng moom sëñ Mbacke Madina ak xam-xamam, kon daara sëñ Mbacke Madina ja wërta laal suuf. Loolu maa ngi ciy lancé appel mboolem ku yaakaar Serigne Mbacke Madina bokk ci islaahu daare ni nga jàpp ci daara Serigne Mbacke Madina jooji yi nekk fii ci Touba Mbadiane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ni mu ko waxee rek, mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ne ni rek mën nañ cee jàngate ne Serigne Mbacke Madina moom ak dundam ci Cheikhul Khadim rek la ko jeexaloon. Kon dafa mel ni jataay bi ñu ngi koy ànd ak ay rajo yu fasantikoo fii ci diwaanu Mbacke ak Touba, waaye biti Touba itam am na ay rajo yoo xam ne ñu ngi ko ànd ak ñun en direct fii ci kër Serigne Mbacke Madina. Bokk na ci ñooñu Jant bi FM, RTS Touba Mbacke, Benno FM, Walf TV, Walf FM, Touba Fall FM ak Ndangalma. Kon ñoom ñu ngi ànd ak ñun en direct fi nga xam ne nii moo di kër Serigne Mbacke Madina. Waaye itam ba tey am na itam ay site internet yoo xam ne nii ñoom itam ñu ngi seq liggéey bu am solo bi nga xam ne buñ paree dinañ ko yaatal lool. Bokk na ca sunu info, Ndindi Actu, Timis Actu, Ndaam TV, Serigne Cheikh Lo ñu ngi koy ziar baax a baax. Ñoom ñëpp itam ñu ngi fi, Daaru Ndiaye TV ak Ahibaahil Khadim TV, ñoom ñëpp nekk ñoo xam ne nii ay mbokki taalibe leen di yaatal liggéey bi bu baax a baax. Kon dañuy daal di wéyal waxtaan wi rek, daal di jox Serigne Cheikh Fall Taïf. Sëñ Cheikh, dafa mel ni sëñ Mbacke Fall ubbi na buntu bu am solo, xam naa buñ ko toppan dana yaatu, waaye dëkk na ci relation yi nga xam ne nii Serigne Mbacke Madina am na ko ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Waaye relation yi noonu lañ ko nemmee ko woon ci mboolem jullit yi, noonu lañ ko nemmee ko woon ci mboolem yoonu murit, njabootuk Serigne Touba gi wala Cheikh si. Ko relation boobu boo ñu ci bëgg na indiwaatal tuuti rek, lan lañ ci mën a barkeeloo tey? Bismillah.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Sëriñ Mbacke Fall ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne wax dëgg andi na ko, nga xam ne daanaka doy na sëkk rek. Waaye mel ni jëmm ji ñuy waxtaanee moo yaatu ci ak mbaax ak jikko yu rafet ba benn fànn boo jël rek Day mel ni day doy sëkk, da ngay jàpp ni fànn boobu doyoon na sëkk walif ñuy indi yeneen. Waaye nag xalaaxaat muy relation yi nga xam ni amee woon na ko ak mboolem jullit yëpp, rawatina tarixatul muridiya, waaye rawatina biir Daaru Xudoos. Loola Sëriñ Cheikh da caa gën a fés. Waaye mel na ni buñ jàlloon ci ñeneen nit noonu mu leen Sëriñ Cheikh nag moom xëy na neexut a dab, waaye noonu mu ko doon séq ak moom noonu la doon bàyyee xel ci ndigalu suñu borom li nga xam ne suñu borom moo wax ni ñu moo ñu bind ñun ñëpp, waaye def ñu ñuy ay giir ak ay bànqaas, waaye jublu ci lan ngir ñu xamante. Waaye nag ca biir nag mu mel ni Sëñ Mbàkke Madina dafa déggaat jeexitalu aaya ba lool lool lool, muy lan? Inna akramakum indallahi atqaakum inna xalaqnaakum min sakarin wa unsee wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'arafu, waaye inna akramakum indallahi atqaakum. Kon dafa déggu ni suñu boroom dafa wax ne maa leen bind def leen ngeen nekk ay giir ay bànqaas, ñii nekk ay tukkulóor, ñi nekk ay naar, ñi nekk ay wolof, ñi nekk ay leneen, waaye ñii dëkk Sénégal, ñii dëkk faneen. Mu ñu loolu li ma ci jublu nag mooy dama bëgg ngeen jaxasoo seen biir xamante, ndax wolof bi jaxasoo gi mu jaxasoo ak naar bi du ko wàññi dara ca mën na koo yokk, ndax doon ab naar wala doon ab wolof wala doon leneen taxut a gën. Mu ni ki gën ci yéen dëgg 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 mooy ci gën a ragal Yàlla. Kon Sëñ Mbàkke Madina loolu la déggoon ba tax moo xam ne kon suñ boroom moo wax ni nañ moo ñu bind ngir ñu am ay relation. Relation yooyu nag mu tàmbali ko teel koo tàmbali lool, ndax dama xam ne suñ boroom su ko neexoon ni mu bindee Seydina Adama bind ko muy kenn, mu bind soxna Hawa ca wetu càmmoñ ga, su ko neexoon mboolem mbindeef yëpp par noonu la leen di bindee par coppet coppet. Waaye nag li tax mu tànn aw askan, tànn kenn génn ca, tànn kenn génn ca, kon lii laay ji wax loolu lay firndeel. Sëñ Mbàkke Madina nag dégg alxuraan, maanaam dama xam ne laaya joo taxawoon ni nga leere laaya ji xool ko ca taxaw ba mu cay taxaw, day mel ni noonu la taxawee ci laaya yëpp. Waaye suñu borom waxoon nit wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, maa leen bind waaye dama bëgg ngeen nekk benn ca bu leen tàqalikoo. Loolu nag moom yemul ci jëf ko, da koo jëf ba noppi boole santaane ko, waaye santaane ga sax mu digg ci ab neexal ci kuy bennoo, waaye la suñu borom waxoon ci kuy tàqale mu yeesalaat ko fii ci Daaru Xudoos, loolu ñëpp dégg ko. Kon day mel mbir mu nekk bu ci déggee da cay jëf moom bala mu ci war a jëf mu jeex takk, mu mat sëkk. Waaye nag dana ca dolli loo xam te ni bii dañuy xam ne kii gën a dëggal waxe suñu borom ji ak gën koo saxal moo waral mu mel ci ni mu mel. Kon dama xam ne alaaxaat yooyu da nga naan ci jullit la ko tàmbalee. Xam nga bu ñu doon wax ci mboolem jullit yi mu ko defal, mais na wax ñu duñu fi jóg, waaye lenn lu ci nekk buñ ci tànnee menn misaal ñu xam ne day yóbbaale yenn misaal yi ci yëpp. Ndax kon bu ñu waxee ab àndoon nag wala ab xarit nag dëgg-dëgg mooy ab jullit. Sa mbokk mi nga xam mi nga tànn muy sa àndandoo dëgg-dëgg wala muy sa xarit, kooku ab jullit lay doon. Moo tax néew na moos nga dégg kenn kenn ku dul ab jullit nga dégg ñaan moo ko Sëñ Mbàkke Madina am nañ relation yu xóot, amul. Koo déggal mu xóotal rek ak diggante ak moom awalan ab jullit la. Mu def loolee suñu borom santaane ci seen diggante. Loola damay wax ne suñu doon tudd ko mel ni Saïd Nooru Taal day doy sëkk ca day yóbbaale mboolem kilifa yu mel ni moom ak ñeneen. Ca ni nga ko mën a limee noonu nga mën a limee ñoom, noonu nga mën a limee ñeneen ñu bari comme moom. Ca ñoom seeni relation ñoom lañ doon xool mooy suñ borom moo leen bind ñu nekk ay jullit, waaye doon ñu topp sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doonte kenn ku ci ne am na ahal nekk nga ci ab taruxu boo nekk, waaye teewut nag la suñu see wax de waxoon ni maanaa bépp murit su ñu murit nag mooy ko namm yoonu Yàlla rek. Mu ni bépp murit ku namm yoonu Yàlla, yaa xam wan yoon nga jël, moo xam yoonu Cheikh Ahmad Tidiane la wala yoonu Cheikh Abdou Khadir Jaylaani la wala Abo Zazila la, nee na wépp yoon woo ci jël te di ko sellal Xadarab suñu borom ba ñëpp bëgg àgg moom da nga fàgg. Ñoom nag loolu lañ gëmoon, moo tax kenn ku ci nekk am nga foo jaar foo nekk, waaye teewul nag sa morom mi nekk faneen waxuma nangul ko, waaye wan gi ñu koy wan ne nangul nga ko mooy relation yu xóot yooyu am ak moom. Sëñ Seex Nourou Tall moom nag dafa bokkoon ñi ci gën a siiw, te siiwte gi nag yaakaar naa ñëw na ci li sëñ Mbàkke doon wax sàng, muy digganteem ak alxuraan. Xam na am nañ yeneen relation, waaye diggante boobu moom ci la Seex Nourou Tall seere seere boo xam te ne bii maanaa ku ko déggut, ku ko xamutoon nit xam nga ko, gën nga koo jàpp. Ca loolu mooy lan? Mooy yoon wi mu demee woon soowu dem ba tollu kër Seydou Nourou Tall jaar fa di ko siyaara. Bi ñu yëgalee Seydou Nourou Tall ni ko sëñ Mbàkke Madina moo lay siyaare, mu ni kooku alxuraan la juy dox. Mu ne alxuraan nag ginnaaw suñu borom daa wax ne kenn du ko laal ca lëboo, mu ni kon moom faaw mu waaj wàccaay wu sell jàpp ngir door a ñëw ci moom. Nga xam ne bi wàccaay wi yeexee bi mu dikkee loolu la wax. Loolu kon mbokk yi foofu ñaar dafay nekk. Xam ni ki da nga am moom relation yu rafet rafet muy sa mbokkum jullit, waaye nag nga dem ba xam ni kii dëgg dëgg alxuraan juy dox la, ba yow ñi ma koo nuyu ca la boo en tant que Seydou Nourou Tall, loolee mbokk yi beneen taxawaay la. Loolu nag yaakaar naa sëñ Mbàkke mii, sëñ Mbàkke Fall li mu jox sàng loola lu leer lu leer la ca lu doy sëkk la. Man nag damaa jàpp ni bu fa defee bu ñu doon wax dañ naan sëñ Mbàkke Madina ci am kemam ak ay relation, loolu moom da ngay wax ni daanaka ma nga tàmbalee rek ca fañ jàngee ba ñëw. Yaakaar naa seen wër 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 ba njëkk a wër Cheikh Amadou Moustapha yabaloon leen moog Serigne Cheikh, ñu dem sëñ Maam Thierno, waaye dem sëñ Abdou Rahman Lo, dem sëñ Amar Fall. Yaakaar na relation yooyee teeloon naa junju jëmm ji moom mooy kan, ndax ginnaaw sëñ Abdou Rahman Lo mooy maamam, waaye mu xamal ko ne yow bu fekkonte ni dañ naan fi nga bokk am nam saarit, man mii muy sëñ Abdou Rahman may saarit bi. Ca kooku dégg ngeen léegi li sëñ Mbàkke wax, man nga wax ne njaboot Cheikh Rahman ñi ci ëpp moo leen jàngal, waaye yëmu ca moo jaayante woon di naafila guddi gu jot ab kaamil ngir lan sàkkul murid yëpp ak njéggal. Kooku nag comme doon am saarit ci yow foofe kon la fa piir moom kon wees naa xam na mel. Yaakaar ba mu demee ci maam Thierno it jéego ba mu fa njëkk jéego yàgg nañu koo wax, muy fekk fa mu joo xam ne bii mbokk la sëñ maam Thierno, sëñ Modou Makhtar Diop, sëñ Modou Makhtar Gànn daa mel ni mi ngi fi. Mel na ni taxaw gam ko taxaw, yaakaar naa loolee jaaxaloon na mag ñu bare bari, waaye lam ca wax rek doon na sëkk ab junju ci ni taxaw doomu aadama leen rek lay tekki mooy ñaanal ko ak njéggal. Ci jëmi sëñ Mbàkke Madina mii am na yaakaar ci moom képp ku mu ñaanal ak njéggal suñu borom mën laa jéggal. Loolee mu ko defee noonu noonu la jàllee, mën ngaa wax ne ba ci Cheikh Modou Fadal. Waaye man dama naan sëñ Mbàkke Madina nag xalaaxa yii mu am ak relation yii ak fi ñu ko teg, man damaa jàpp nag murid yi rawatina ñun taalibe yi waroon nañoo xam dëgg-dëgg nag lañ jàpp nañu bokk na ca la ko ko may. Ñaari de mu xam nañu bokk na ca la ko ko may muy himmatul ulya, yitte ju kawe. Yitte ju kawe dëgg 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 moo dem ba ñu xamal ko yow ab sët nga, waaye cërub doomi Seexul Xadiim nga yor. Loolu yitte ju kawe dong moo ko ko may ak ko farlu. Yitte ju kawe ak ko farlu moo ko ko may. Ca nag Seexul daa wax ni wa baabullaahi lam yakku murtaja, buntub suñ borom bi tëjut benn yoon. Dañuy wax sëñ Mor Seck Rijaal bi sëñ ba mag bi demee ci saayir, dañoo wax dana am ndongoloom si day wër, day takk ndiggam ba mu dëgër, mu génn di wër naan Cheikh Ibra raw na, Cheikh Ibra raw na, Cheikh Ibra raw na, di ko yalwaane. Sëñ Mor Seck Rijaal woo ko ba mu ñëw ni ko waaw ndongali wax nga dëgg de, Cheikh Ibra de kursub sëñ Bamba bii gisuñ ko ko ci raw, waaye nag baal xel ni Cheikh Moustapha mii taxaw ab kursu la ceew, bu la neexee na Cheikh Ibra rawee ci kursu bee, bu la neexee kenn du la ci rawee ci kursu bii. Waaye nag dara gën ta doy waar nga war a bokk ci naaru góor yi daw, war a jël première wala deuxième, waaye dawatoo ñaraw nga leen di tàccu. Mu ne ko yow nag fi ne yow nag fi ne foofu nga toll, fexeel ba kursu Cheikh Moustapha bii na Cheikh Ibra rawee ci kursu sëñ Bamba bi, fexeel ba yow kursu Cheikh Moustapha bi bu la fi kenn raw. Waaye war a daw ci kursu nag dawatoo, waaye ñaraw nga leen di tàccu, loolu dara jëru ko. Loolu nag mbokk yi man naa wax ne moo dal ñu baree bari.
Ndax suñu waxtaanee jëmm ju baax wax fa mu jaaroon, ña ci ëpp dañ koy yéem ak di ko kañ. Ñoom jàpp nañu ñoom waruñoo bokk ca ñay jéem a mel noonu. Te Cheikh Saliou dafa waxoon ni nit mënee su koo roy, pexem seytaane la. Kon dama naan sëñ Mbàkke Madina fii mu tolloon doon am sët, dem ci ay kanami waajuram ba ñëpp jox ko cër bii, loolu ak farloom ak yitte ju kaw, yitteem ju kawe dëgg moo ko ko may. Ah, kon yaakaar naa relation boobu mu amoon ak waajuram boo di Cheikh Amadou Moustapha, waaye jaar Cheikh Amadou Fadel ba mu seeral ko lu mel nii, loolee ca la jaar diggante Cheikh Abdou Lahad. Yaakaar noonu la mel. Yaakaar naa bari na seen diggante xew-xew ci xew. Yaakaar naa jàkkay Daaru Xudoos ji rek biñ koy yeesal ba Cheikh Abdou Lahad dikkee ñoo war a gas fondation ba, ñëpp xam ne sëñ Mbàkke Madina da ko jox ab cër, jox ko wormaal, ni ko na woon na wone fan la ñuy gas. Waaye sëñ Ba da koo xëcc ni ko sëriñ doxal, xam nga fi mbir mi nekk. Mu dox ñaari jéego ni nañ gas. Bañ gasee, yaakaar naa lañ fa gis ci ay jeexit kenn xam nu mu toll. Nooneet Cheikh Amadou Bassir it mën ngaa wax ni noonu la mel ak moom. Am na sax ñu wax ni ab taawam sama juumut Cheikh Amadou Bassir la ko tuddee woon. Cheikh Abdou Khadir it kasaaka ni ki noonu, ndax moom dafa waxoon ni Cheikh sëñ Mbàkke Madina de bi mu nelawee ba mu koy jullee daa wax ni fii mu jógee bàyyiwu fi ku ko gën, waaye fa mu jëm nag ku dul maamam am nawleem nga, ku dul maamam rek. Loolu mbokk yi yitte ju kawe dong moo ko may. Mu mel ni nag ñooñu tàmbale ci waajur yooyu ak fa ma tàmbale Seydou Nourou Tall, mu mel ni ab fondement la woon, waaye ndeke jëf ji dëgg dëgg nag digganteem ak Serigne Cheikh la. Serigne Cheikh moom da cee dox doxin woo xam ne bii dama naan dañ naan diggante Maam Mor Diarra ak Cheikh Khadim de la ñuy wax, waaye man da jàpp naa ne Sëñ Mbàkke Madina ni mu doxee digganteem ak Cheikh Serigne Cheikh Gaynde Fatma, soo ko doon wër ci diggante ko ñaan seen magante néew na nga dox doxee nag woowu ci moom. Wax dëgg mbokk yi, loolu histoire nettaliwu ko lu bari. Xam nga topp nit ci sumu sa mbaxana wala joxe addiya, loolu mbokk yi jëfewut loolu. Waaye li jëfee dëgg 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 mooy sa nga topp nit joxe sa daraja ba joxe sax sag moomeel. Te loolu ñëpp xam ni def na ko diggante Serigne Cheikh muy yu baree bari. Mën ngaa tàmbale ci Taïf gii rek bi fi Cheikh Moustapha door a jógee, ñëpp xam ni Taïf gi ci moomeel Serigne Mbàkke Madina la woon, waaye bëggug Serigne Cheikh tax na mu jox ko ko. Daayira mi it ñëpp xam ne Islaahu Daarayni ginnaaw Serigne Cheikh ci la ko taxawal, waaye daal ni Serigne Cheikh du fi nekk ñuy taxawal dara. Kon day mel ni yii nag boo ci doon toog ba suba lu nekk mën nga ko cee wax, waaye nag comme Yàlla dogal la waxtu bi dafa xaw a gàtt, waaye daal dama naan nañ roy Sëñ Mbàkke Madina ci yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag mooy sa yitte nga def ko ci loolu àggale fa suñ borom, waaye doo nu may amee kër, nu may amee oto, nu may loolu yitte ju suufee suufee la, loolu ñëpp ko man. Waaye da ngay xool yow nan ngay fexe ba jege suñ borom. Suñ borom nag kenn mënu koo jige te dul ay ibaadaat ak moytu ay sayaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf ci bunt bu am solo boobu ni mu ko waxee rek, buntu bu mu ci mënoon doon rek buñ ko toppoon doy na sëkk jataay bi, waaye waxtaane góor Yàlla gu mel ni Serigne Mbacke Madina moo demee noonu. Kon bis bi ginnaaw njàngum alxuraan mil karim mi nga xam ne nii seede yi feeñaat na ci biir waxtaan wi diggante Serigne Mbacke Madina ak alxuraan, ñu ko doon waajale bis bi, tey ji ñu dundale ko bis bi, ziyaar yi ak bernde yi, waxtaane ay jikkoom ak dundam ban mën a cee yóbbaloo roy ci moom, day daal di matal sëkk ci ndono li nga xam ne nii wala ndénkaane li nga xam ne nii bàyyi na ko fi. Kon benn buntu rek moo ñu dese, ñu fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Diop Taïf, ñu fas yéene ànd ci ak moom Serigne Cheikh Diop Taïf. Sëñ Cheikh Fall Taïf moo doon wax léegi, kon sëñ Cheikh Diop Taïf la ñuy jox kaddu gi. Su ko defee ginnaaw sëñ Mbacke Madina bi ko suñ borom tànnalee aw askan, waaye ñu yar ko yar ba nga xam ne nii noonu la Cheikhul Khadim doon yare, mu feeñal ko ci relation diggante ak jullit yi, rawatina njabootuk Serigne Touba. Kon loolu nag day daal di am njeexit ci réalisation ci ay ndono ak ay ndénkaane yoo xam ne nii bàyyi na ko fi ba tey jii yoonu murit àdduna wërngal kap, jullit yëpp di ko barkeeloo. Kon tey jii loolu ciy tënkal, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Faye, jërëjëf Sëriñ Mbacke Fall, waaye jërëjëf Sëriñ Cheikh Fall Taïf. Kon gannaaw bi ñu dégloo ñaari mbokk yi ñu jiitu Ci li ñu wax ci Sëriñ Mbàkke Madina, kon ñun dañuy indi rek ab taaliix, jéem a tënk li ñu doon wax, li ko may nii mu meloon. Ndax niñ ko déggee mooy dañ koo waajal waajtaay wu mat sëkk, yar ko fañ ko war a yare, jàngal ko ba mu am xam-xam. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al uruux dasaas, loolu sëñ Mbàkke Madina daf koo am. Siddiit day royaat. Sëñ Mbàkke Madina ñii ko meññ di Cheikh Ahmadul Moustapha ak maamam ja Cheikhul Khadim, ñoom ñoo ñii seeni jikko ak seeni jëf daa royaat ci moom, ndax ñoo ko jàngal, ñoo ko yor, ñoo ko yar, te ñoom la defoon it référence muy royukaay. Mu mel ne itam xam-xam bi mu doon fàggu bi mu am mooy bi maamam Cheikhul Khadim waxoon ne al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Sëñ Tuubaa daa wax ne xam-xam bi ci gën mooy bi nga xam ne daf lay fàggul ak ragal yàlla. Sëñ Mbàkke Madina ragal yàlla gii mu amoon, xam-xam bi mu doon wut mooy xam-xam bi nga xam ne daf koo fàgguloon ragal yàlla boroomam, ba tax mu meloon melokaano, ba tax Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon ne sëñ Mbàkke Madina tuutaayam bii li ko ko yóbbee du lenn lu dul ragal yàlla boroomam képp. Te yàlla suñ boroom nag ku ko xam da nga ko ragal, ku ko ragal ku ne, ku ko ragalul ku ne da nga koo xamul, waaye ku ko xam ku ne da nga koo ragal. Ba tey itam mu doonoon ab liggéeykat itam bi mu amee xam-xam ba noppi, ndax dafa dégg rek waxi maamam fu mu toll moom, al ilmu wal amalu jawharaani li xayriya daarayni yajlubaani. Kon moom sëñ Mbàkke Madina dafa dajale yiwu àddina ak wu àllaaxira, teg ko nag ci sàkku xam-xam bi gën, waaye nag boole ko di liggéeyee lu ko lew, loo nga xamante ne nii xam na ne jaamu yàlla bala ko yàlla nangu itam la ngay dunde day lew. Ku ne xam na ne moom lu lew rek la doon dunde. Ndax Baye Daam Njaay Madina mas sama wax ne ma mas naa wax ne moom day taali bu ko siyaare ñaari yoon joxe woo dara, booy jóg mu jox la dara, boo xam ne ku daan joxe ko bu joxewul damaa defe ne daa yoratul. Kon yërmaande kon munta weesu loolu. Addi itam daana wax ne dee su ko denc ci banque, dee su ko njëloo. Kon nag lu mat a jàngat a ngi noonu léegi. Waaye daa dégg rek la seex boo waxoon sëñ Touba, daa ñëw ne ko man de Mbàkke li ma taalibe jox dama cee tiit. Sëñ Touba ne ko ana koo ci yëg? Mu ne ko xanaa yow Mbàkke képp nag laa ci yëg. Sëñ bi ne ko kon lépp luñ la joxati, soxla yu mu fekk ca sa kër faj ko ci, su desee bu ko denc dimbalee ko jaamu yàlla yëla wër, su ëllëgee yaa ko joxe ma boo leen tàbbal àjjana. Moo tax ñoom ñu xamoon ne lii nu yor foofu rek lañ koy jëme. Ay dongaam pël ruural na leen ñu jàpp ko fayi ko 3000. Ba pël bi li kalaame ak sëñ Mbàkke Madina ak mbaax ga, dafa dindi 3000 jox ko pël ba mu dem fayee ko donga ya, te xamuñu ne moom moo ko joxe. Kon yërmaane lim ci yoroon moo bari. Loolu lépp nag nit ki ak kum mën a doon, jikko day lu am solo ci nit. Kuñ mas a tagg tëggewuñ lay oto yu rafet, du kër yu rafet, du alal ju bari, jikko ci lañ tagge ngeen ji mbindeef. Wa innaka la ala xuluqin azim la ko suñ borom mi bind wax. Kon loolu jikko day lu am solo. Sëñ Mbàkke Madina nag ay jikkoom moom dafa rafet, matta matale. La ko waral nag waxoon naa ko fii daaw, dinaa ko waxaat. Maamam Cheikhul Khadim te sëñ Madou Fall Bambari mi ma ko nettali nee na ma Cheikh Ibra laay tarbiyawu, nee na moo xëy bis moom maam Cheikh Ibrahima Fall woo leen. Maam sëñ Madou Fall Bambara Sam Fall la dëkkoon, sëñ bii xam na ko baax, Góora Njaay ndaanaan mii fekk na ko fa, dund na ko. Nee na maam Cheikh daa xëy bis bindal leen baatu xulu ko ci arab, ne leen day maam Cheikh ne leen sëñ Tuubaa de masoon a ñëw bindal nu ko, ne ñu lu muy firi, ñu ne ko ci làkku arab de mooy jikko. Cheikhul Khadim ne leen nit ki day kum mën a doon, jikko juñ naw jum mën a doon, wala jëf juñ naw jum mën a doon, sëñ Tuubaa ne leen jikkoo ko lal. Waaye jikko juñ xeebit jum mën a doon ba tey rek jikkoo ko lal. Kon jikkoo mat a defar. Xaa lonku ga ci la teg baaraama bu tel moom Cheikhul Khadim ne leen xaaf gi mooy xel mu rafet, laam ga ndax xuluxu laam topp mu ne mooy liggéey bu rafet, xaaf ga ca mujj mu ne leen mooy xol bu rafet. Sëñ Tuubaa ne nit ki balaa jikkoo ma baax rafet, xel ma day rafet, liggéey ba rafet, xol ba rafet. Sëñ Mbàkke Madina mii nag looloo ko dal. Am xelam rafet na, Ab liggéeyam rafet na, ab xolam rafetoon na, moo tax mu raw rawaale la mu am lépp. Sëñ Modou Fall nee na maam Cheikh tegal leen ne leen sëñ Touba newoon nañu jëmmi nit du àgg ci yàlla, sa jikko mooy àgg ci yàlla. Cheikh Khadim ne ko sa jikko mooy baax, wër nit ñi ba ñëpp di ko waxtaane, mu doo ko waaxu wuti suñ borom nag. Bu demee suñ borom gërëm ko delloosi ko ci yow, bu ko defee doo mën a def lu dul lu baax. Maam Cheikh nag nee na teg naa ci keroog ne kon day ndëndum ngërëm galenub cant a koy tëgg. Kon mag ñi ñoom dañoo amoon ak dégg lool. Kon jikko yi moom lañ defar. Tey salaa salaam daf ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon kii ñu doon waxtaane ak lu coow li bari bari, jikko yi rek moom lañ ko defaral, moom la xamoon, moom la am. Ba tey itam ab yar ak i teggin mën nañ koo déggee ci waxtaan ji ne am na ko moom sëñ Mbàkke Madina. Loolu ba tey Baabul Muridina daa am lu mu ci waxoon. Kon sëñ Mbàkke Madina làmbi yàlla su fekkonte ne lu ñuy bëre la, moom dugg na ca bëre ca ba jël ndam li. Ndax maam Cheikh dane làmbi yàlla ab yar a koy tëgg waaye ay teggi na koy ub. Nee na làmbi yàlla ab yar a koy tëgg waaye ay teggi na koy ub. Nee na teenub yàlla ak taalibee koy bënn waaye nee na ak mbaax a koy root. Nee na marchandisum yàlla, marchandisum yàlla, nee na marchandisum yàlla moom it wax na ni murit a koy jënd waaye nag saadix a koy denc. Kon baat yooyu maam Cheikh wax lu mat a bàyyi xel, sëñ Mbàkke man yooyu yëpp def na ko. Nee na làmbi yàlla yar a koy tëgg, ay teggi na koy ub. Teenub yàlla murit a koy bënn, saadix a koy denc. Njaayum yàlla ak taalibe murit a koy jënd, saadix a koy denc. Teenub yàlla nag taalibe koy bënn ak mbaax a koy root. Kon yooyu ñu jàngat lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ne tàggaloo lu mu bañoon la ba tax mu waxoon ne képp ku ne ci kër gii di xatal doo ma gis man, doo ma gis man sëñ Mbàkke man doo gis Cheikh Mbàkke. Lu mat a taxaw ngi noonu, xatal kon baaxul. Sëñ mënu saa it xamu ko woon, da koo bañoon. Kon xatal bañoon nañ ko lool ñoom. Lay tax nag yamal xiyaam doo gis sëñ Mbàkke Madina, doo gis sëriñ Cheikh, waxuma ku bëgg Daaru Xudoos, waaye kuy tuddoo taalibe sëñ Tuubaa ak fa nga nekk war ngaa moytu loolu. Te loolu sëriñ Modou Moussa Karim ba mu sañcee Taïf daf caa def dénkaan bu riche. Fii la yabe donge ci kër sëñ Mbàkke Madina gii ñuy waxtaane. Ndax ba sëñ Mbàkke Madina moomee Taïf jox ko sëñ Cheikh, te sëñ Cheikh jox ko lii mu moomoon ci Touba moom it, foofee ba ko donge yi goree ba àggal, Cheikh Moussa daf leen faa dénk dénkaan bu riche bu mat di waxtaane. Ndax daf leen a woo ba ñëw, bàyyi góor a seen gengi new da caa bokkoon, fekkee jataay ba nett li ma ko jox ma mbind ma. Bàyyi góor ne keroog Cheikh Moussa def na leen gannaaw bi ma leen santee gërëm leen, nee na ñoom ñëpp ñu toog, sëñ Mbay Yaxafaal di seen jëwriñ. Nee na mu ne maa ngi leen di digal di leen dénk ngeen boole jaamu yàlla ak liggéey, te boole seeni doole, te bokk seeni wërsëg. Cheikh Moustapha ne leen jamono ngi ñëw ci kanam, wërsëg gi dana ëppaate, waaye na ngeen féete woo di defar. Su ngeen defaree nag nee na ba mbir ma yàqu donga ca sës, sëñ Moussa nee na ngeen daw, bu yàqu mu leen fa fekk te bu leen yàqoo ci seeni loxo. Mu jeexale ko te foofu laay jeexale moom it, daal di ne kenn ku nekk ci yéen nag coono yi ma leen di teg mu mel ne sànje sax ma naan defi leen nangam ak def nangam, mu ne yéenuma leen ab coono sax de, nee na yéenuma leen ko. Waaye da caa teg ne koo nga xam ne boo jógee doo ko nekk te doo ko bàyyi gannaaw, da nga koy soññ bala ngaa jóg. Moo war ma naan jóg leen defi nangam, def leen nangam. Waaye yamal xiyaam ca péncum yàlla ma, bu kenn ku ne àndeeg ñi la sëñ Tuubaa batale woon fii ba ngeen ànd wuti ko, bu ma àndeeg yéen ñii àndoon ak man, da ngeen mel ne wëtteenu fett ci biirub daay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop Taïf ci intervention bu am solo boobu. Yaakaar naa ni niñ ko waxee woon léegi rek, buntu buñ ci jëloon bu nekk rek doy na sëkk ab jataay. Waaye ki ñuy waxtaane muy Serigne Mbacke Madina moo toll noonu. Kon xam naa ne jataay bi daanaka toll na fi ñu ko war a yëkkatee, waaye di leen xamal rek ne ak leen fàttali ne ñoo ngi fii ci Touba ci kër Serigne Mbacke Madina gi jàkkaarloo ak jumaa ji, ci bis bi nga xam ne nii ci lañ koy fàttalikoo ci ñaan, ci lañ koy fàttalikoo ci mbooleem jaamu yàlla ni ngeen ko gisee ci waajtaay wi, waaye ci lañ koy fàttalikoo itam ci mbooleem li nga xam ne nii rek lu suñ borom gërëm la. Ci taxawaayu fédération Islaahu Daarayni, dafa mel ni cellule communication bi ak culturelle ñoom ñoo taxawu jataay bu am solo bi. Moo tax ñenn ci ñoom teew nan ak mangi taalibe yi nga xam ne itam bàyyikoo nan ay goxu yaatu. Bokk na ci Serigne Mbacke Gaye teew na ci jataay bi, Serigne Mbacke Kébé Kër Kab moom itam teew na ci jataay bi. Ni ma leen ko waxee léegi, cellule communication ñoo taxawal liggéey bu am solo bi, buñ ci tuddee Serigne Dame Tall dana yóbbaale ñu ci des. Serigne Dieng Bambey également teew na fi.
Kon dañuy jox Serigne Bassirou Seck, moom itam bokk ci liggéey bi, bokk ci jëwriñ yi, mu defal ñu benn tënk bu ñaari simili rek, ñu door a yëkkati jataay bi, ndax programme bi dafa war a wéy ba ëllëg incha allahu rabbi. Bisimilah sëñ Bassirou.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoulahi Faye, ñu ngi lay nuyu di siyaare bokk yi nga ko seqaloon ci njiital sëriñ Mbacke Fall mi nga xam ne xam naa ne moo jiite jotaay bi ak Seyid Cheikh Mbacke Fall, di siyaare sëñ Cheikh Diop Taïf mi nga xam ne ñoo bokk benn liggéey bi, bokk ëtt bi. Mu mel ni nag xam naa ne dalib cër rek ak doon leen wettali si, waaye waajuñ woon ngir jël kàddu, ndax al xayrul kalaami maa qalla wa dalla, maanaam di gën ci wax mooy la gën a gàtt te amee tegtal. Mu mel ni kàddu yi ñu fi dégg yëpp macha allah, waaye jëmm ji ñu doon waxtaane nag muy Sëriñ Mbàkke Madina, la naar ba waxoon ci Sëriñ Tuubaa bi ñu ko laajee, dañ ne ko maa wa cheikh, sëñ bi lan mooy, kan mooy Sëñ Tuubaa? Mu leen huwa mutafaqun alayhi, mooy mutafaqun alayhi. Moom naar bi moom loolu la gisoon Sëñ Tuubaa, waaye it manees na koo gisee ci Sëñ Mbàkke Madina, mooy mutafaqun alayhi. Boo demee ci ragal yàlla nga fekk mu am ca lu doy sëkk. Ci ak ndawam la waxoon sëñ Abdu Xëri ne ko sama loxo ndeyjoor ak bu càmmoñ ba ma xamee léegi mosuma def lu naqari sama borom. Kon ci wàllu ragal yàlla manees na ko bàyyi xel foofu. Ñaareel ba Léopold Sédar Senghor bi mu jiitee réew mi xëy xëy maye seko yi, moom daf ne dañ koo lebaloon, mayuñu ko woon, daa fayu sekoom. Boo ñëwee ci wàllu sàmm, soxna Mbène Fallou xam na soxna Asalo mii waajuram ak soxna Aminta Lo ñoo bokk wenn waajur. Taajal nañ sëriñ bi añ, mu war a yor loxoom, soxna Mbène nuyoo, mu jañ ko añ bi dugg ci biir. Soxna Mbène jëfandikoo ba noppi, sëñ bi toog waxtaan ak moom ba bijjanti ko ba mu dem. Mu ne nañ ko jox des yu barke, ñu ko mënoo woon a bokk ak moom, mu ne ku la araamut doo bokk ak moom ab bool, ku la araamut doo bokk ak moom ab bool. Kon ku sàmm la woon, ku bari woon yërmande la. Bi mu doon xalifa sëñ Modou Moustapha, dafa xool màggal gu njëkk gi, nit ñi ranki naaju, mën a Baay Faal Maajoor nan laa mën a def ba nit ñi duñ ne ci naaju? Mu ne ko Mbàkke mënoo ko, toogal fii rek. Xam nga Baay Faal Maajoor, mu ne ko nit ñi de ku leen dut yërëm mën nga am nattu sunu borom. Fi mu doon xool ci tabuk nit, maanaam ki mu war a dimbale, ni ko sëñ Cheikh Diop Taïf waxee léegi, nee na nit ñi bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg xam ne ku lu nuyu te joxoon dara jox ko dara bala moo dem. Foofu la doon xool. Kon ku amoon yërmande ba ca topp, ku tabe la woon, àgg ci lépp di joxe néewaana ku koy def. Mbokk mu baax daf ne yor leen a joxe ko mën naa ko, waaye lépp joxe moom mënuma ko. Sëñ Mbàkke Madina lépp na joxe, jaay na aw jiwoom joxe. Kon ku fonkoon ndimbal. Beneen ba ca des, ku amoon kóllëre la. Maanaam li may wax lu nekk dama caa jukki benn rek. Ñaar ñoo xam ni kenn ki daa jokk ci moom, ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki jokk feneen. Bu leen di jox lam leen di jox day yem, waaye kenn ki day jëfandikoo daa ragalu mar. Ci waxe wolof moom dégg nañ la ma xam déet, lañ ko jox rek daa ragalu mar, day dem wut ci ndox moom naan. Mag ñi ñëw ci sëñ Mbàkke Madina ne ko diw mii ngay jox day jokk wut ci yow, te li nga koy jox dafa ragalu mar, day dem Mbàkke dafa ragalu mar. Mu ne leen waaye moom taxut mu joxuma ko ngir jëmmam ji, baayam ma tëdd barsàq moo tax ma di ko jox. Maag Sëriñ Cheikh bi ñu nekk ci daara ji, daa ñëw fekk ñu tëdd ci suuf, mu ràbbal ma lalu selen ngir cofeel ko baayam amoon ci man. Ma xam ne du ma tëdd ci lal bi, bàyyi Sëriñ Cheikh mu tëdd ci suuf, ma jël lalu selen boobee jox ko Sëriñ Cheikh. Mu ñëwaat fekk Sëriñ Cheikh tëdd ci lal bi, ma tëdd ci suuf, mu ràbbaat beneen lalu selen andil ma, muy ñaari lal. Lal yooyee moo tax ma di ko jox lii ma ko jox, waaye du jëmmam ji. Kon wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon sëñ Mbàkke Madina ku ko déggoon la, kon ku fonkoon kóllëre la, muy lu jafe ci jamono ji. Ku tabe woon ci darajaam la, daraja ji mu amoon ci ko yàlla jox nu barke sëñ Tuubaa bi. Sëñ Modou Sow Bi fi si ku baax ki jógee ñu bari dañ ko woon gannaaw, daana wax ne sama der bi bu doon mbuusa la mënta def pepp pepp waxuma la ak ndox, ngir yu ñaaw yuñ ko doon teg. Mel na ma ñëw ne ko Mbàkke tubaab baa ngi lay déglu, boo ko santee mu def, te ku la def lu mu la war a def boo ko santee mu defal la ko nangam, mu muuñ ni ko la ma yor dooree Sëñ Tuubaa la, du ma ci tooñ, du ma ci fay, dama ciy dimbale. Sëñ Mbàkke man na ku ko dundoon la, daa wax ne li ma Yàlla dénk muy niru as ndoole du ma ci tooñ, du ma ci fay. Li ma Yàlla dénk muy niru as ndoole du ma ci tooñ, du ma ci fay. Beneen bi ci des, ku ñeme dëgg la woon, ku ñeme dëgg la woon, te ku bàyyi woon xel Yàlla la. Ñeme dëgg gi itam benn exemple bu ñuy ci joxe, benn taalibe bu sëfoon gerte ñëw Tuubaa gii guddi, Yàlla dogal mu dajeek oto Abdou Jaara bu mbuula, oto bi fël saret bi, balankaar bi dama xam naa gerte gi turu oto bi foo bi toj. Waa ji ne ko danga may fay. Mu ko yow waruma laa fay, mu ne ko danga may fay, maa ngi dem sama kilifa. Mu ne ko kon baax na, kuy sa kilifa? Mu ne ko sëñ Mbàkke man. Mu ne ko acca nañ dem. Bañ demee taalibe bi wax li xew, mu ne ko waaye yow sëñ bu doon jamono ji da ngay xool sa taalibe seet noo koy dimbalee, waaye lam ko wax mooy amooy kayit, amooy katajoo, waroo jaar ci kaw tali, yaa tooñ borom oto bi. Ne ko ne gees borom oto bi ne ko lu ci yàqu ma defar ko, lu ci yàqu ma defar ko. Kon ku ñeme dëgg la woon. Beneen bi ci des it ku gëmoon Yàlla la woon. Am na mbokk mu dëkkoon Bombaali gii, doomam jotee ko sàmm, sàmm bi Yàlla dogal mu lor ko, mu ñëw di ko tawat sëñ Mbàkke Madina, mu ne ko li muy metti metti ñu rey la moo gën nga rey. Man xatala mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam. Te nee na ku faat bakkan mënoo ñàkk dem sawara, du ma ànd ko dem sawara man. Sëñ Mbàkke Madina daana wax ne moom it Yàlla bañ na gàcceem lool, moo tax ku jege woon Yàlla la. Loolu itam soxna Soodu mi fi bàyyi ko bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Foofu laa jeexale, moo ma ko nettali. Mu wax ne dañoo xëy bis te Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala li mu nattoo ay xejjam mooy ak ñàkk. Imaam Aliyun yéen di wax ne ana madinatul hilmu wa Aliyun baabuha, man maay njëndal xam-xam, Aliyun mooy bunt bi. Te Aliyun daana toog ay fan cin du tàkk këram ngiru ñàkk. Kon ak ñàkk du gaaf ci waaju baax, waaye itam Yàlla daanaka na ko nattoo ay waayam. Sëñ Tuubaa wër na addi Sénégal ba mu daj, téere bu mu waroon a jënd ñetti dërëm te amatul njëg, wër nañ réew mi ba mu daj. Nee nañ menn mbaam lañ leen sarax, te yaakaar naa ne menn mbaam lañ leen jox addiya te lañ ko jaay bariwul. Kon ak ñàkk yàgg naa dal waaju baax. Nee na bi ñu xëyee am daayira bu woote Ndakaaru, ñu ne ko ñi ngi jëm si Madina di siyaare, fekk Serigne Cheikh mi ngi ci kër gi. Sëñ bi ñëw ne ko luñ koy waajal, damaa bëgg ñu fexe leen a waajal. Mu ne ko ñu ak seegut mu ne su leen a waajal, laaj leen lim ba nu mu toll, ñu woote waat ñu ne mën na ñaari njaga jaay te dara newu fi. Wax nañ ne bi ñu nekk Amadou Ka député bi ne woon Mbàkke, Yàlla dogal na ñëw na weekend bi mu ñëwee ndekete rey na gëj na ci sëñ bi, wut nag bu baax defar ko, togg ñam yu bari, wut ab frigo sëf ko ci, jël oto bu ndaw jiitu frigo bi topp ci. Bi mu ñëwee ba nuyu sëriñ bi ba jox ko addi yi, wax ne nañ wàcce li ci oto bi, ñu wàcce ko. Soxna Soora nee na ma bi ñu wàccee ba ñuy génn dëkk bi bay toll ca buntu dëkk ba lañ dajeek ñaari Njaga Njaay ñu jógee Dakar di agsi. Ñu agsi mu mel ni teraanga yooyu dañ leen koo teeroo, ñu jox leen ñoom ñëpp ñu xéewlu ba tubaarkàlla, jàpp ne teraanga ji ñu leen defal ëpp na ci ñoom ngiru bariwaay. Waaye ba lépp demee ba ñëpp demee ba ca ngoon ne sëñ bi daal leen dajale ne xanaa xamu leen ne Yàlla bañ na sama gàcce lool. La tax Yàlla bañ gàcceem nag bokk yi mooy ragal Yàlla, di ko bàyyi xel te di ko jaamu, yërëm bindeefam yii te di leen dimbale, te mës a tonglu seen soxla, te Yàlla lépp loo du joxe ngir moom boo doon wër àddina ba mu daj doo la ko jox, waaye lépp loo àttuna joxe ngir moom gàcce gu nar a ñëw mu dox sa diggante ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seck di ziar bu baax a baax délégation bi bàyyeekoo ci Daaru Ndiaye, kër Serigne Daaru Assane, Serigne Modou Ndiaye Assane, ànd ak mboolem waa Daaru Ndiaye yi. Kon xam naa ne jataay bi dañ koy daal di yëkkati ndax programme bi des na lu bëree bëri. Kon dafa mel ni kon programme bi dafa des lu bëri bëri, ni ñu leen ko waxee léegi rek. Njàngum xasida lañ ko fas yéene fanaane, njàngum alquranul karim ak bernde. Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi àndoon ak ñun ci direct yi, moo xam muy rajo yi, télé yi, site internet yi. Kon di nekkoon jataay boo xam ne nii waa commission culture communication aju ci Islaahu Daarayni ci ndigalu kilifa yi ñoo ko doon amal ngir dundale ko nag bis bi nga xam ne ni dañ ci doon fàttaliku Jàmbaari lislaam Serigne Mbacke Madina ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ibn Khadim Rasoul. Yàlla na suñ boroom yokk ay leeram ak i teraangam ca aljana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.